Tàllal yow ñi seetaan, kàddu xale yi la. Tàppel yow ñi seetaan.
Bon Ibou, faaw ma dàq la parce que say parents nanguwuñu fay 4 mois yu coronavirus bi, parce que nee nañ jàngoo ko, alors ñoom duñu fay te duñu war a fay. Te yow mooy loolu, toog nga 4 mois jàngoo te yow sa xel mi déjà baaxul. Xam nga instant yi dama bëggoon nga dabe, mais mooy loolu, damay obligé ma dàq la. Waaw monsieur, yow tamit nag doo leen xoolaat affaire bi nii ah, parce que tamit coronavirus bi nii ñëpp la gaañ de, parce que papa Ablaye liggéeyam nu ko dàq, papa Moussa moom une semaine lay liggéey, du liggéey beneen une semaine bi. Papa Modou salaire am duñu ko xaaj, genn wàll lañ koy fay, dañ ko fay beneen genn wàll bi, parce que coronavirus bi ñëpp la jox cicatrice. Waaye yéen tamit na ngeen bëgg ni yéen doon am cicatrice 4 mois, fekkee duñu leen ko yoreel kay nañ leen fay 2 mois. Waaw, yéen tamit ngeen ñam comme ñëpp. Bon, pour wax dëgg rek Ibou, bett nga ma tey parce que li nga wax nii solution la ah. Waaw, coronavirus bi nii, waaw, du normal na parents yi fay 2 mois, ñi bàyyi leen yeneen 2 mois yu des yi. Mais mosuma xalaat nii yow xalaat yi yaa ngi koy am te xale nga ah. Léegi dellu sa classe ah. Léegi ma woo, ma convoqué parents d'élèves. Non monsieur, wuy ma monsieur, ma damaa juum, damaa juum, dàq ma, dàq ma, damaa juum, damaa bëri wax. Parents yi duñu bëgg lu yomb, duñu war a fay, nanguñu fay, dàq ma, dàq ma. Ba ma dàqee ñoom daana xam ni ñoom duñu war a fay parce que yéen ñuy jàngal. Dàq ma, jàpp si waaye monsieur day dàq ma. Sax dàq bi daf ma arrangé parce que man sama papa waxoon naa ko bu yàgg, man formation geesman laa bëgg def, wala formation tokkatu yàmba, wala formation agresseur. Moom moo sonn nii rek naa dama lay yóbbu ay école privée, te sax ba ma dàqee damay gën a noppalu parce que damay dem ci école publique bi.
TikTok kaddu xale yi la, YouTube kaddu xale yi la, Instagram kaddu xale yi la, page Facebook kaddu xale yi.